Tey nag dañoo ñëw indi leen ndaanaan bu mag ku ngeen ràññee, mu di Mariétou. Kan mooy Mariétou?
Sangos Prod.
Mariétou nag turam dëgg mi ngi tudd Khadija Seck, di suyee personnage u Mariétou. Bu ngeen bëggee xam nag Mariétou bu baax, topp leen vidéo bi ba mu jeex. Di leen wax nag ngeen wéy di abonné, di activer cloche notification bi. Ki nga xam ne mooy Mariétou, turam dëgg di Khadija Seck, waaye nag dafay suyee personnage u Mariétou. Mariétou nag mi ngi juddoo Medina, màggee fa, yaroo fa. Mariétou nag def na école première, ci la bàyyee. Bi mu bàyyee nag, Mariétou def na formation ba am ci ay diplôme. Mariétou nag boo ko gisee da nga naan ku yàgg ci cinéma la. Déedéet, Mariétou nag yàggul ci cinéma. Mariétou nag dana ko faral di gis ci vidéo musiciens yi, ràññee ko ci lool. Mariétou nag série bu njëkk mi ngi ko defee ci Pikini Production. Pikini Production mooy léppam, ndaxte Pikini Production ñoo ko jàppale bu baax a baax, ñoo ko génne ci naaj nag dugal ko ci kër. Mariétou nag série bi ñu ko njëkk a ràññee mooy série boo xam ne doon na daw ci koor gi. Ginnaaw loolu nag bi ma fa jógee mi ngi suyee ci VIP Sañse. Bi mu duggee ci production bii di VIP Sañse ba tey mi ngi ci ànd ak Pikini Production. Mariétou nag bépp personnage bi ñu ko jox rek da koy liggéey ba mu mat sëkk. Kon nag Mariétou bi mu jógee foofu nag beneen production di Grand Amour, Mariétou tamit ba léegi mu nekk ci même personnage bi ñu ko jox da koy joué ba mu mat sëkk, ànd ci ki ñi nga xam ne ñooy Pikini Production. Léegi nag fi ñu ko gën a ràññee nag moo di série Famille Sénégalaise, nga xam ne Mariétou ñi ci bëri ñu ko xam fa lañ ko xamee. Kon nag Mariétou moo nekk noonu série Famille Sénégalaise nag mi ngi fay joué personnage bu am solo, dafa joué jéeg pusa, maanaam lu xotti ko mu ñëw di nas nag di defar. Série Famille Sénégalaise nag nekk série bu neex, ñu bëri ñu koy suivre, nga xam ne daanaka day lekk ay millions de vues. Mariétou nag nekk ca di ci joué lu am solo. Série bi nag nekk série boo xam ne bu am sens la. Tout le temps nag dañuy nekk ci ay werante, xiiroo ak ŋaayoo, waaye Mariétou lu werante bu mën di am moom day ñëw di masla di defar. Production bii di Famille Sénégalaise nag ñoom dañoo àndandoo di xàccandoo di doorandoo, muy acteurs yi ak actrices yi ak ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum équipe technique bi ak directeur bi, ñoom ñëpp daal dañoo ànd nekk comme Burok Sow. Ki nga xam ne nag mooy Mariétou nag mi ngi ak Koddu nekk ay xarit lool, nga xam ne Koddu sax am na témoignage yu mu jot a def ci Mariétou, ni mu àndee ak Mariétou nag lu baax li mu koy defal, ndaxte ku la defal lu baax kat faa nga wax ko. Kon nag ñu diglu ki nga xam ne mooy Koddu mu témoignage yi nga xam ne moom la def ci Mariétou. Mariétou di ku baax, ku ñàkk problème. Kon nag yéen ñiy topp seen bii di seen bës, teewlu leen di Koddu témoignage ci ki nga xam ne moo di Mariétou.
T'inquiète, xam nga man du ma ne kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma yàlla. Amaana su ma toogee di ko waxal loo xam te ne du jikkoom tamit, moom leer na ko ne man li may wax amul, mais alalam du ko boole ak kenn. Un jour, xam nga parfois day metti, day metti ci ñëpp, doomu aadama yëpp. Un jour ma ñëw demoon week-end ñëw, man moom mu yor, man yoruma, mu gis sama réaction tax man lu ma neexal lu ma naqar nit mënu koo xam ci man. Xam naa mu jàng situation bi, daanaka booy kaa ñu génn waaye ñu jënd lu ñu lekk, ñu dem mu jënd sachet ba mu fees jox ma. Comprendre nga? Te alal dafa sax ci xol, amaana su ko neexoon moom loolu mën na ko yemale ci boppam. Wallahi azim, barki Serigne Saliou ma yaakaar, ki lekkul dara bàyyi ma. Loolu mën naa ko seede ci moom, lekkul dara bàyyi ma, barki Serigne Saliou. Alalam mooy sama alal man, loolu man mën naa ko seede ci moom, te su ma ci weñ saraxee du ma dee. Alalam du ko boole ak kenn, barki Mouhamed, alalam du ko boole ak kenn, barki Serigne Touba. Dañuy ànd, du xool am naa paas wala amuma paas, day paas. Dañuy ànd di jënd lekk, du ma seetaan man jënd, moom mooy jënd. Dàll bu koy jënd ñaar lay jënd. Lu muy def daf may laaj.
Ne Codou ndax ma def lii, te mënoon na ne liggéey kese moo ñu boole. Man du ma waxal kenn lu mu deful, xalaatuma ko, tollatuma foofu. Li muy am laay am, li muy fayeeku laay fayeeku. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, mais xoolul lu ma am. Barke Seydina Mohamed, wallahi azim, lu muy def bu dee 75 000 francs sax daf may fayalaale. Ah, mais loolu tamit.
Kon nag ñoo ko déggandoo, Codou lim témoin ci li nga xam ne moo di Mariétou. Série boobu nekk série bu neex, ñëpp àndandoo, juboo, booloo nekk benn. Mariétou nag, personnage bi mu ci suyee ci série Famille sénégalaise nekk Jéegu Pusa. Mariétou nag dana ko nangu ci personnage bi, waaye nag bu doon Khadija Seck, yaakaaruma ne dana ko nangu. Waaye nag personnage bi Mariétou suyee nag am na bu baax a baax, ndax am na ci ñoo xam ne Jéegu Pusa la ñu doon seeni kër, maanaam duñ am benn problème, te problème bu amee nag ñoom ñooy dox wax ci ba problème yi saafarawu. Kon nag li mu suyee nii nag am na bu baax a baax a baax. Ñu leen fàttali bu baax a baax tamit ba tey Mariétou mi ngi fële ci Pikini Production te gën a ràññeekoo ci li nga xam ne mooy série Famille sénégalaise. Mariétou daal nee na waa Pikini Production jàppale nañ ko bu baax a baax a baax, génn nañ ko ci naaj dugal ko ci ker, génn ko ci lëndëm dugal ko ci leer. Kon nag kii moom Mariétou, di leen wax nag ngeen abonné, di activer cloche notification bi. Ëllëg nag dinañ leen indil beneen daana.